Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen ñu suivre fii si Bprod Média, amaat mbégte ak contentement. Tey nag Ngonalu Lamb dafa seet si ndaanaan, un chouchou de l'arène, comme ni mu ko waxee keroog, ki nga xamante ni moo di Bary Bary, l'enfant chéri de Grand Yoff. Gis ngeen ko keroog li ko topp si mbooloo, waaye gis ngeen ko keroog li mu bëree. Balaa boobu dama koy bàyyi mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan si Bprod Média. Bary, maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wàllu yàlla. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Di nuyu waa Grand zone 7B bi yëpp, xam nga. Xar yàlla bi, Grand Médine, Cambérène. Di bëggee suma waa écurie école Loli Père Diaw, xam nga. Di bëggee suñu kosu rasa bu baax a baax baax ak suñu père Diaw, suñu kosu Père Diaw. Di bëggee booy yëpp, booy nekk si écurie bi yëpp. Di bëggee ñëpp, képp ku may àndal. Di nuyu suma yaay, suma papa bu baax. Di nuyu ñoom ñëpp. Waaw.
Bary, bi nga nuyoo, dañ lay dugg si waxtaan bi rek. Li nga xamante ni keroog jot na xew le 8 ca dimanche ca arène nationale. Keroog Bary Bary, fi may njëkkee mooy li koy topp si mbooloo. Daanaka sànq bi ngay dugg si, xale yu ndaw yi ñoo la wër, di la accueillir. Loolu nan naka la la def, Bary?
Waaw, loolu yëpp ay mbiru yàlla la. Fii moom yàlla rek mooy maye.
Ndeysaan.
Waaw, fii lu ko nit, fii lu yàlla lu mu fi may nit dañ ko war a nangul. Yàlla rek mooy maye. Te gars yi dama ko dund ak ñoom, xale yi man ñoom lay àndal suba, ñoom lay àndal ngoon.
Ndeysaan.
Chaque jour ñoom sama gaale fees fa dell, xam nga. Man daal booy laay bëggee. Waaw, nice moo waral lii su may dugg fii, gars yi yëpp ay ñëw teew, xam nga, accueillir ma, bëgg ma. Man tam ma bëgg leen. Lu leer.
Balaa maa dem fi nga xamante ni moo di biir stade bi, Bary, balaa làmb ji di jot, ndaw yi nga xamante ni ñoo koy topp ak mag ñi, koo wax mu ne la Bary dafay joxe respect, dafa am respect. Ba si léegi-léegi dégg nañ ki nga xamante ni moo di Père Diaw, mu ne booy bu am yar la. Sa coach ñu ngi koy nuyu, di ko nuyu Rassa tamit, coach Rassa. Bi ñëwee accueillir nañ ñu accueillir bu rafet. Naka nga dundee loolu?
Waaw, gars yi, comme ni ma la ko waxee rek, fii moom gars yi soo leen joxee li ñuy moom, dinañ la delloo yow li nga moom. Fii ko fi joxul cër, kenn du la jox cër. Mais amaana boo dund ak ñoom Baye Fall, xam nga, yéen ñëpp jàmm, dund ak ñoom, wàccee sa bopp, tool ak ñëpp, loo xew la ñu ñëw. Mais ko fi jaay réew, loo xew la du la sax lijjanti. Laahi.
Dégg naa dëgg waagaan, comme ni mu ko waxee rek, ndax waykat bi moo ko waxoon, dafa ne diwa ngi nee di ñëw, yàlla sunu borom moo koy def, waaye diwa ngi nee di dem, yàllaa koy def si jaam ñi. Ndax moom ku xool lii ko topp si mbooloo buy ñëw ak li koy kii, macha Allah, catuwuñu ko, waaye day doomu Grand Yoff. Te xam nañ ni Grand Yoff ndawul, zone 7B ñëpp a koy topp buy bëre. Bary, dimanche bëre nga ki nga xamante ne moo di Bébé Modou Lo. Ngeen bëre, avant bëre bi si signature bi dama ne contrat rek ñu boole. Bu weesoo contrat dara boolewuñu. Lu tax loolu?
Waaw, lu leer, maag moom contrat bu yàgg la woon. Depuis sama deuxième combat bi la am ak moom contrat, loolu yàgg yàggoon na de. Billaahi. Waaw, mu nekk fa di wax lu ko neex, dama daw te demeewul woon noonu, dama blessé woon fii, ñëpp a ko xam, ñëpp a xamoon ne sama loxo bi dafa damoon ba ma tabax ko fii. Waaw, di wax lu ko neex, di saaga ay mbir. Waaw, nee naa ko lépp luy xew si digg géew bi lay xew, te bu ma la jàppee di nga xam ne benn gulu nga. Waaw, te noonu la demee woon. Billaahi.
Bi arbitre sifflé, ma ñëw si làmb ji, nga bëreeg moom, yóbbu ko ardo. Bi nga ko yóbbee ardo, dégg naa la si benn interview nga ne gars yi dañ ne la Bary concentré wul, nga ne leen déedéet, fii maa ko moom. Lu waral loolu?
Noonu la demee, booy moo newoon sama deret day tuuru, sama drapeau day cuubu. Moo waral tuur naa deretam ba pare, mu ñëwaat ma cuubaat drapeau.
Kàllaama boobu di nga si ñëwaat. Da nga ne sa deret tuuru.
Moo gën sama drapeau cuubu. Bilaahi. Waaw, damay bañ ba dee, Grand Yoff laa dëkk fii. Ragal du ma topp, boo naree ragal nii laa lay écarté nii. Dama lay tëbal. Barke Serigne Bamba.
Mais pourquoi nga ne gars yi nan la bàyyi nga bëre, géew bi yaa ko moom? Lu tax, lu waral loolu?
Non, gars yi fee laa leen yemloo. Ñoom xam nga la laa leen sant. Ah, nañ taxaw fee maîtriser ma si kaw rek. Yëngal si kaw, xam nga. Man lu si des yëpp si biir géew bi santuma kenn dugg fa. Man Père Diaw ko so doon yaa ma gën a xam. Conseil quoi. Man si biir géew bi man maa fay guerre, maa fay dee. Waaw.
Mais bi nga ko yóbbee ardo ba ñëwaat, ni nga bëree, ñëwaatal ma si ni nga bëree, décortiquer ma ko.
Waaw, bëre dama ko jàpp, xam nga, ñu jàppante, ma xam ne kii maa ko ëpp doole foofu. Xam nga gars yi dañ lay gis xeeb la, xam nga lu ma la wax. Signature bi daf ma tiim, foog ne moom ëpp doole, mais si biir géew bi dama ko tiim man. Mu ëpp, mu foog ne moom ëpp doole, mais bu ñu jàppantee ba mu dal si man, xam na ne kii xeeru géej la. Barki Serigne Bamba, xeeru géej bu wow kong la. Bu mu ñëwee di jël tànk bi, gisoo sama tànk bougé wu, dama ko contré. Ba pare dugal mu teg ma ngeñ ndengeñ, si laa génnee sama loxo. Xam nga, gene ko teg ko si côté bopp bi, fàqat ko mu xaw ma baax, mu dóor benn coup rek, ma cabaxal ko, wéeru ko. Dama ko wéeru, teg ko sama poids, mu daanu. Bilaay.
Kele bi caxabal bi.
Waaw.
Bi nga ko xëccee bi mu ñëwee da nga ko kor.
Dama ko kor añ ko caxabal ko wéeru ko mu daanu. Man bëreegu ma.
Waaw, mais Bary bëreegoo. Keroog dama la dénk sama micro nga ne bëreegoo. Cinquième combat laa am, 10e combat la ma gars yi di xam. Lu waral loolu?
Waaw, noonu.
Yow gars yi xam nañ la ba pare.
Man sama gëm-gëm la ba léegi bëreegu ma. Man defagu man xola man defaguma dara si làmb. Nopp leen. Man nii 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 nii. Non, defaguma dara si làmb. Man combat bu ma am mooy sama premier combat. Waaw, jàpp naa, waaw, jàpp naa combat bu ma am. Man ñu ma daan, ku ma xas ba daan fàtte naa la.
Ok.
Munu ma toog sax, du ma toogaat sax di la lim wala di def ay mbir affaire yooyu. Combat bu ma am mooy doonaat sama premier combat. Waaw, comme waaw ni képp ku ma daan tamit, waaw, maa lay masu boo amee combat bu dul waa Grand Yoff ak sama mbokk yi xola, yàlla na la Yàlla may ndam, ñëpp laa yéene jàmm.
Mais loolu nga wax, dañu mës a dégg benn mbër bu mag bu ko wax, du ma tudd tur. Dafa ne moom balaa ñu koo xam 10e combat. Tey yow it nga ñëw te yàgg kooku méngoo ngeen, macha Allah, méngoo ngeen si li nga xamante ne moom la débuté si làmb. Foofu nga ko jëlee si moom wala loolu c'est esprit la nga ko jëlee?
Non, man sama jàmbaaru bopp laa. Inspiré man lay inspiré sama bopp, sama jàmbaaru bopp laa. Barke Serigne Bamba, man maa am gëm-gëm bi quoi. Bu dee gëm-gëm bi mu ngi fi, bu dee fit bi mu ngi fi, bu dee bëre bi tamit mu ngi fi. Am naa gëm-gëm bi instant yi bë man bëreeguma, defaguma dara. Ah, du ma yëg si yëguma succès. Man Baye Fall laa, Baye Daaru laa.
Dëgg la.
Bon, man combat bu mu passé laa takk samay place yi, xam nga, bëgg gars yi, nekkaat ak gars yi nii. Boo ñëwee si mbedd bi nii nga may fekk mooy dund Baye Fall bi. Loolu fàtte naa ko bu yàgg, lu waroon Yàlla suturaal ma, maa ngay ñaan mu gën ma suturaal si.
Ok.
Waaw.
Kon daal mun nañ jàpp ni 10e combat la gars yi di xam kan Wala 15e combat.
wala 15e combat sax. Incha Allah.
Ça veut dire que foofu lamb gi si lay door a xam ni lamb am na gan.
Am na gan.
Ok.
Ma gaa yi naan, gaa yaa ngi naan baari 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 boobu ba léegi. Mais ba léegi xamaguñ ma, si kanam lañ may gën a xam incha Allah.
Mais Bary Bary am na référence, am na koo xam ni ndax moom lay toppandoo. Balla Gaye mooy sa mbër wala Modou Lo wala am na koo xam ni yaa ngi jël si moom référence. Est-ce que Bary Bary am na?
Dama daan bëgge Modou Lo. Waaw, chaque jour saa ma toog interview dama koy wax. Mais jamono ji maay sama jàmbaaru bopp. Instant dama takk ngeemu di dugg si arène, dama takk ngeemu dugg si arène bi di bëre. Ñaar rêvé naa toll mel ni ñoom. Ñoom ay référence lañu, mais rêvé naa mel ni ñoom.
Mais tey am na ñoom si ñooñu noonu koo daan seetaan tax la tey nga bëgg na bëgg a bëre si ñooñu.
Waaw, comme ni ma la wax rek, Modou Lo. Waaw. Billaahi.
Bary Bary tey ñan ñooy ay adversaire am yi nga xamante ne ñoo nekk si kanamam?
Loolu laaj ko jàmbaar yi. Man du ma toogati fii, xam nga, di wax jox leen ma booy bi wala jox leen ma kii, jox ma kii, déedéet. Booy lu may dugal si stade duñ ko dugal, lu may jaay si bolok duñ ko jaay. Yaa ngi dégg? Mooy loolu, daxuñu ma mobiliser, waaw, daxuñu ma bëre. Du ma taxaw fii, xam nga, yaa ma gën a xam, di naan jox leen ma kii.
Mais ba Bary Bary, est-ce que mi ngi bàyyi xel li koy topp? Est-ce que mi ngi bàyyi xel li koy topp bu baax?
Waaye maa ngi gis lépp te day gën a yokk. Yàlla nañu Yàlla suturaal mu gën a yokk ko waa. Billaahi, man su ma amee combat, gars yi fu nekk lañu jóge di ñëw. Grand bi, xam nga, xaar Yàlla bi fépp daal. Gars yi fu nekk la ñuy, gars yi dañu may bëggee, bàyyi bàyyi faale, bàyyi daar yi, ñëpp a may bëggee. Billaahi.
Mais Bary, gars yi ñu ngi wax si seen nopp naan ay Bary Bary ak Laurent combat la yooyu noonu. Gars yi ñu ngi koy wax de, ñu ngi koy ngun nguni de.
Waaw, nee naa la bu ñëwee xoolal ñu bëree. Barke Serigne Bamba. Billaahi walaay taalaay, bu ñëwee ñu su ñëwee xoolal. Bu ñëwee, déglu ma, bu ñëwee avant su ñëwee, booy laa koy jox ñu jëndee ko ay soow, café Touba, caayre soow, affaire yooyu noonu, xam nga wala. Mais xam nga bëre boobu mooy loolu. Bëre boobu instant, bëre boobu instant, xam nga rek, day nekk foofu di ndellu, xam nga, mooy loolu. Booy kii ak moom sax mooy loolu. Moo tax dama koy bàyyi si biir. Moom mu ngi si yoonu làmbam. Xam nga, yàlla na ko Yàlla defaral jàmm ba mu mun a yegg fu mu jëm. Man maa ngi sama yoonu làmb. Yàlla na ma Yàlla defaral jàmm ba ñu tase. Incha Allahu rabbi.
Bary Bary.
Man du ma nekk fii di yaa ma gën a di dàgg sant kenn wala, xam nga, man mooy loolu. Man Baye Fall la ko waa.
Jàmbaar nga.
Waaw, bilaahi mu la demee.
Ndeysaan, comme ni ñu ko waxee Wagana, gis nga ko, un jeune chouchou de l'arène laa ko tuddee, ndax gis nga ko li nga xamante ni bu ñëwee bëre day neex, waaye bu ñëwee bàkku day neex. Doomu Grand Yoff bi di doomu zone 7B bi. Bary, ku xool sa entourage ay ndaw rek lay gis, ñi nga daan àndal, ku si mel ni Zarko, ay Zos. Lu waral loolu?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la. Barki Serigne Bamba, gars yi dama ko dundal nag ñoom.
Waaw, nekk si tunnel yi, def lépp nag, ñëw lem sama geen ba mu ron toog. Xam ne bëre bi moo fi bëree daf may fay, moo tax ma lem sama geen toog. Man dama dund lépp, barki Serigne Bamba. Man booy dama dund ak ñoom lu métti lépp, barki alxuraan moo waral mu demee nii sax, billaahi. Waaw, dama dund ak ñoom jàmbaar ko waa.
Tey lan ngay wax ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi suivre Bary Bary di ko topp? Ban message nga leen di lancer?
Waaw, di leen bëggewaat, di leen bëggewaat, di leen bëggewaat, di leen ne décourage, di leen ne jàmbaar si biir jàmbaar baa ngi nii toog. Barki Serigne Bamba, sama deret tuuru moo gën sama drapeau cuubu. Waaw, di leen ne jàpp leen, lépp dina baax. Incha Allahu rabbi, lu si kanam raw li bët. Dañuy ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla musal ñu si cat ak lamin. Nit ki moom cat bu la teewul rek, xam nga, fi nga bëgg a yegg di nga fa yegg, mais cat moo doon lu doy war. Waaw, barki Serigne Bamba, di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si cat lamin, xam nga, ba mën a yeggal suñu fu ñu jëm. Billaahi, bu Yàlla nee waaw, yoo nga ne déedéet, booba suñu borom day bëree.
Dëgg la.
Waaw, te mbër bu Yàlla samp nag yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla na Yàlla door suturaal ko waa. Waaw.
Yàlla nañu Yàlla suturaal. Balaa boobu Bary, yéen ñen ngay siyaar ak bëgge leen?
Encore une fois di bëggewaat waa Grand Yoff zone 7B. Di bëggee sama waa koñ casino fee, xam nga. Waa réseau cité. Ñooñu ay jàmbaar lañu ko waa. Xam nga. Combat bu amee dañ siy sonn gaan. Xam nga, duñu lekk duñu naan, foofu la ñuy toog si koñ bi, xam nga. Di werante fii di duñu nelaw. Foofu la ñuy toog si koñ bi, ñooñu moom aw ma seen fay. Dañ ma bëggal seen bopp. Ak sama waa koñ fee. Ay ñoom Fouta production, xam nga. Sama grand boobu Pape Sarr, maa ngi koy bëggewaat bu baax a baax. Sama lonko junior, jàmm si yow. Waaw, ku la bëgg ma bëgg ko, ku la bañ tamit ah na pousse fële ah. Junior yow sama gaan nga, jàmbaar nga. Sama ay ñoom ado booy ñëpp, booy may àndal daal yëpp, booy yëpp di leen bëgg, di bëgg sama lonko bi ndigal. Waaw, mooy borom Grand Yoff, mooy suñu aar, moo ñuy tëgal booy yëpp, moo leen di tëgal, xale bu ndaw la. Naka gars yi jàppale, xam nga. Waaw, du bëgg tamit suñu artistes yu nekk fii Grand Yoff, ku si mel ne ay ñoom Pape Thiona, xam nga, di leen bëgg bu baax, ñoom aada. Artistes yi daal yu nekk foofu yëpp, aada booy yooyu, ñoom ñëpp ay booy lañu. Te dañoo am kii gaan. Ñu ne waa Grand Yoff pour ñu nañ leen jàppale, xam nga.
Avenir.
Waaw, dañoo am avenir gaan, ñu mun a yegg fu ñu jëm. Billaahi, nañ leen dooleel ko waa. Ay jàmbaar lañu.
Tey Bary, ñan lay gërëm ñi nga xamante ni ñoo jàpp si combat bi?
Waaw, billaahi, ku si mel ne Adama Faye. Saa yu ma amee combat, oto lay yëkkati, xam nga, jox ma, jëndal ma ay bolok yu bëri. Billaahi wallaahi, te damay dem ñëw oto bi yàqu, mooy loolu, du ma wax dara.
Ndeysaan.
Billaahi. Waaw, ma Diop Diop di ko wax mu gën a jàpp si combat yi gaan. Da siy jàpp sax, mais na siy gën a jàpp. Di gis na su ma amee combat gaan, booy dañuy daw moomin yu ndaw yi, gis nga moomin yi nii. Dañuy fii la ñuy jógee Grand di daw ba stade, te loolu man neexuma. Damay génn sax di si kaas di si siisu. Jour boobu sama combat ba mu jeexee sax, dégg naa ay booy ndaw yoo xam ne am na ay booy ndaw yoo xam ne duguñu.
Ndeysaan.
Ak booy asiko maani yenn bëre yi dama génn, loolu laa victoire talu ma ko sax, loolu laa ñàkk a kaas. Ndax loolu dafa métti quoi, nga am combat nit ki jóge fii di daw ba fee. Billaahi, nit su la nekkalee si naaj, ah, da nga koy nekkal si naaj. Nit bu la nekkalee si keer, nga nekkal ko si keer. Man nag du ma lijjanti sax, du ma am victoire ba pare, xam nga, du ma tal kenn.
Ndeysaan.
Booba léegi xoolal noppale ko ma de. Maa ngi wër si tunnel yi gaan, di dem si police yi gaan, di xool booy man booy lu may wax xam nañ ko bu baax. Barki Seydina Mohamed. Waaw, man ku ma nekkal si keer, ma nekkal la si keer. Barki Serigne Bamba. Doo lijjanti sa bopp ba pare après toog. Loolu du affaire a jàmbaar. Voilà.
Comme niñ ko waxee rek waagaan, waxtu bi xoj nañu, waaye Bary Bary la ñu jël si woon tey fii si Ngonalu Lamb ak kan bii Pro Média. Bary, dégg ngeen ko li mu wax, gis ngeen ko, mooy champion Grand Yoff fi mu ne nii. Nee naa ko moomin la, ndax xale yee ko bëgg. Gis nga ko noonu sànq bi muy dugg si, xale yu ndaw yee ko wër. Barke alxuraan, loolu rek doy na succès. Ñaari nit yu la bëgg. Ñëwal.
Léegi di bëggewaat booy, maanaam booy am fii, booy am combat fii nii suñu école fii. Yàlla na leen Yàlla may ndam baay bu sedd guy.
Amiin, amiin.
Ak képp koo xam ne dëkk nga Grand Yoff am combat. Ku si mel ne Badara, Badara. Oh, jàmbaar la, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam mu sedd guy. Billaahi. Vita, yàlla na ko Yàlla may ndam, xam nga. Yàlla na leen Yàlla may ndam. Zene, sama booy bi, Zene bu ndaw. Waaw, moom it la, kooku tamit daa am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam, xam nga. Ay ñoom asu booy yu fi am combat yëpp, ku xoolal ku ma limu rek dama la fàtte ma jóg. Yàlla na leen Yàlla may ndam booy yooyu yëpp.
Amiin, amiin.
Assane, booy yooyu noonu yëpp ak ñoom Vieux Ngolo.
Amiin.
Ak booy am combat Grand fii yëpp, ay ñoom Delta, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw, sama xol laa ko tibee nag. Ndax man li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Billaahi, moo tax boo ma yéenee loo xam ne moo loolu après mooy loolu du baax si yow.
Wallaay dëgg la.
Barki Serigne Bamba, ñëpp laa yéene jàmm.
Dëgg la.
Billaahi wallahi taalaay.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla nañu Yàlla defaral jàmm, suturaal ñu ko waay, gën a yaatal xol yi. Waaw.
Amiin. Waagaan ñoo ko déggandoo comme ni mu ko waxee rek. Man fekk naa ko si ay cant, Yàlla xam na ko. Suma waay la, suma xarit la, suma rakk la, barke alxuraan. Comme ni mu ko waxee, xol bi amul dara, xolu kiñaan. Ni nga ko waxee noonu lay amee, gars yi dinañ am ndam bu sooba Yàlla. Bary, lu muy tàggoo?
Waaw, di bëgg waat man daal, man maa ngi bëgg waat waa Grand Yoff ndax aw ma seen fay. Di bëgg waat waa zone 7B Grand Yoff bi, xar yàlla bi, xam nga. Waaw, Senzala, Opin, Daaru Doole, Bronson, yaakaar bi. Waaw, déranger bi, xam nga, xaaba jumaaja fépp daal, Grand Médine, Cambérène, Parcelle bi. Sama boy Kër Massar yi, xam nga, maa leen di bëggee. Alaaji Paate bi, ay ñoom Sambay Bàcc. Waaw, ñoo ko dundandoo depuis Mbocc. Waaw, booy xam nañ lu may wax bu baax. Waa Kër Massar, ay ñoom dégool, sama waay la gaan ak mafia bi foofu yëpp. Su ma amee combat, gars yi fu nekk la ñuy jóge di ñëw. Xam nga, nit ki munoo xam lu la nit yi di toppee. Nit ki munoo xam lu la nit di toppee. Xam nga lu ma la wax. Mais ñoom amaana am na lu ñu gis yow, mais yow doo xam dara. Moo tax ku la yëg yëg ko. Di bëggaat ñëpp, képp koo xam ne bëggewu ma la, xola, maa ngi jégalu. Di bëgg jigéenu baari baari yi, dañuy sonn sama combat, xam nga. Combat bu amee dañuy kërti kërti, xam nga, dem marché keti, xam nga lu ma la wax. Di leen ne masa coono, lépp dina baax incha Allah. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defaral jàmm, lépp dina baax, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñu doon suivre site bi Pro Média, amaat mbégte ak contentement. Tey nag Bari Bari lañ seet si woon si ngoonalu lamb, l'avenir de demain la, loolu laa ko tuddee, le chouchou de l'arène. Gars yi, Khadim Sop, maa ngi lay ziar. Gis nga li nga xamante ne mooy débardeur bi, am mbégte ak contentement. Gars yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon si ngoonalu lamb ak beneen mbër.
Aja.